Bi nee ko mu taxaw, na mbooloo mi taxaw, oto yi ñëw. Mbooloo mi daa des ginnaaw, nan taxaw. Na mbooloo mi taxaw ba agsi. Nan taxaw. Nan taxaw xaar ñuy dox, nan taxaw xaar ñuy dox. Nan taxaw xaar ñuy dox. Nan taxaw xaar ñuy dox.
بالمكس والصفوان.
Na oto yi avancé ñëw, na oto yi avancé ñëw.
Ak góor murit.
Sëriñ Omar Jóob a defar Maam Abdu Jaara def ko mbër moo fekke mbaa Yàlla gafar ba muy gisee Xaadimu Rasuul. Sëriñ Omar Jóob a defar Maam Abdu Jaara def ko mbër moo fekke mbaa Yàlla gafar ba muy gisee Xaadimu Rasuul. Maam Abdu daana wax mooy sama gaynde moo ma ñor mbër muñ fi soow te doo far la fi man. Aliyu Jaara ak Moor Xëri sedd nga leen ndab yu bari. Seex ya Omar ak Bakari yaa leen tibal mënta jeel. Yéem naa Omar Jaara bu wér jóg na di wuji Seex Omar doomam ja xëy faatu fajar te teewu ko wuji ca teel. Mbokkam ya dab ko dem leen denc ko jébbal ko rabbana al jalil. Sëriñ bi moo ma woo ku dem ma dem ku gantulit ma dem. Murid du mooy ab sëriñam ngir doom ju dee yem naa ko lool. Duyal na maam jaaja ndabam ci leeri Yàlla ki mayam barkeel na it mbooti wayam mooy ko lool deesu ko suul. Njàmbaar ga tar na Seex Omar mooy bu
Ah set waa leen góor a murit, waa leen góor a murit, waa leen góor a murit. Amul sedd man si ak ñax nga ah amul sedd.
Ki kan la Ndiobène TV.
Bëgguma kuy sedd.
Eh boy, namm naa la.
Seex Omar mooy bun xataab taman badar gàcce ngalaama Joob Omar wayam wa moo bari ngëneel.
Amul sedd.
Ndeyam jëm mooy ka njëkk a gëm Sëriñ Omar.
Bëgguma ñu sedd.
Jëwriñu mboolem sëriñ aju Daaru Xudoos, Sëriñ Abdou Khadir Ndiaye, njabootu Sëriñ Daaru Hasan Ndiaye, Seexu Sëriñ Tuubaa yi, bokki dëkkandoo yi, waa Daaru Salaam, waa Gaawaan, bokki Paleen, waa Mbàkke Xewar, bokki dëkkandoo yi war Mbàkke Bawol, rawati kër Ndoyeen, waa kër Sëriñ Mamour Thion, waa Mbengeen, waa Caareen, waa kër Ceerno Abdoulahi Bousso rahmatullahi alayhim. Te bésub màggal cant ak ñaan dañu baaxoo defal Cheikh Omar Diop ca Mbàkke Bawal, ñu jàpp ko altine 14 fan ci weeru Tabaski, 3 fan ci weeru sulier 2023, ca Ndiobène Mbàkke Bawal. Dañuy xëy dalal gan ñi, jàng Alquranul Karim, xasida, istighfar, salaat ala nabi. 14 heures dañuy julli bernde. Fédération bi lëkkale mboolem dayra yi aju ci kër Cheikh Omar Diop daañu àndandoo siyaare xalifa bi, jébbal ko seeni addiya, yeesal seen jaayante diggante 10 heures midi.
Ma jóg te xam leen ci fi mbër ya daa jëfal Seex Omar bam sant leen fab seeni mbir jébbal ko Xaadimu Rasuul. Sëriñ Baraan mam Xari Faal li njëkk a def góor Yàlla daal wan ko boroomam sal jalaal xamal ko Bamba ak Rasuul. Keroog ba daam xëyee ni ko am nga ngërëm ba yewi ko njaay naar magam teeru na ko jox ko hidaaya ngir cofeel.
Ab lim ci ay doomam yu góor la jox Sëriñ Omar mi wóor, mu jàpp leen def leen yu góor yu am ngërëm te am musuur. Sëriñ Baraan Farma Kamar xaw tuut mu raw ci Sénégal, xam-xam bu kenn mënta misaal la def ca moom mu raw ca teel. Keroog ba daam di yónnee fa moom di sàkku ab soldaar ca moom, Sëriñ Baraan la wax ne moom ne jóg te wuy ji gaaw ca lool. Keroog Baraan daa tukki woon bay Faati ale fa newoon, rakkam ja moo ko wuy ji loon. Tubaab ba naa tuut na ci tool, mu naa ko faw tey ma dem, yow sëriñ bee jara dem. Keroog la Cheikh ni jëfam raw na ëllëg deesu ko xool. Sëriñ Omar Jóob ba defar Maam Abdu Jaara def ko mbër, moo fekke mbaay Yàlla gafar ba muy gisee Xaadimu Rasuul. Sëriñ Omar Jóob ba defar Maam Abdu Jaara def ko mbër, moo fekke mbaa Yàlla gafar ba muy gisee Xaadimu Rasuul. Maam Abdu daana wax.